Bu baax, dellu soit nañu ci seen émission matinale ci Solo Média. Dinaa ko bàyyi de, Yàlla xam na ko. Alaaji Ahmed, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yow daal jàpp nga téyel, en tout cas moom doo ko bàyyi noonu. Fatou Abdou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj
Di nuyu Mohamed Touré, di nuyu tamit Baba Aydara, di nuyu Alaaji Mansour, te di ko wax tamit ne ko na téye. Moo jàppoon ba muy neex.
Dama koy dagg.
Non, non, doo ko dagg de.
Moo koy dagg de.
Doo ko dagg.
Dama koy dagg.
Doo ko dagg.
Fatou, noo def?
Maa ngi fi rek, El Hadj Mansour, nuyu également El Hadj Ahmed, nuyu ñi ñuy seetaan di ñu déglu également.
Voilà, alors ñu daal di commencer ci Solo Quotidien. Waaw Alaaji, titre Solo Quotidien bi ci Karim Wade, comprendre nga ko?
Wenn waay la woo xamante ni waaye daa mujj sax wuyu ji ka ko sàkk. Xam naa ne nag moom daal ay mbir mi dafa xaw a nuroo nag dossier wu làngale laa waa jooju noonu nga xam ne ay bagaasam daal ñoo tasaaroo, Alaaji, ci mbedd mi daal, xeetu mbir nag lu nekk ci way xarale yi ko defee nag. Xam naa ne daal kilifa ya ca weeru daal moom sëñ bi Epstein ñi, waaw, dañoo bari nag. Ba ci waaw, ba ci président Amérique bi bii Clinton ak jabar ja. Waaw, ñañ ca tudd daal, xam naa ni ba ci lii nekk fi nii, Donald Trump nii. Ak yeneen i kilifa sax, ñun ñii rek de lañ ñu ca jagleele ci ay paas. Diggante Macky Sall ak Karim Wade dong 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 day.
Ah bon?
Xanaa jege na million. Waaw, ñu ci bari nag moom ci ay tojaange rek de, ñii ci wàllum sëy, ñii ay lomotif yi, ay yu kéemaane daal.
Waaw, 3 millions de pages de. 3 millions de pages. Maanaam xanaa moom àdduna bi xanaa chaque
3 millions de pages dans le vent.
Xanaa moom chaque sax da doon bind chaque seconde.
Ah, scandale ba daal, en tout cas turu Karim a nga caag, turu ñoom Macky, bii Clinton ak jabar ja Hillary, buuru Makka baak kii Donald Trump mi nii tey. Waaw, moom daal xam naa ne daal bis bu ne waa nga rek ca mbedd ma daal, xam naa loxo dara ndar gémmiñ.
Loolu ko Yàlla bu mu génn. Loolu ko Yàlla bu mu génn.
Solo Quotidien, Solo Quotidien daal, alaaj.
Solo fu mu jëlee boobu la xibaar?
Ah, fu mu koy jëlee lu dul di wër moom ko dañoo am solo, lu am solo ñu dugg ca. Gaay mu ndaw day bàyyi mu woon na ma démb.
Bàyyi jaay maa ngi koy nuyu bu baax.
Benn mbokkam mu am dëj foofu ca Géejawaay, ñu bëggoon ay Bagages ak yooyu rek.
sama mag jooju di ko ndeysaan.
Waaw, dégg nga, Alaaji, Solo Quotidien. Fatou Abdou day tey moom vraiment dama bëgg suñ mbokk internet yëpp defaral ko ay kër. Waaw, ndax Njaay tey day moom vraiment ñëw na heure vraiment. Moom daal tey moom vraiment bëgg naa suñu mbokk internet yi defaral Fatou Abdou Ndiaye ay kër yu bari vraiment, ah.
Nga daa ko wàññi
Waaw, Njaay moom mag woo ma bëggoon ci ab ndimbal, ndeysaan, jël ko boole leen nag waa préfecture. Xam nga néew yi dañuy buñ leen waree génnee à l'intérieur de Dakar, dañuy kii, dañuy foog ñu jaar gouvernance wala ci préfecture yi, bind leen ay kayit. Njaay mu ndaw nag baayam loolu la ma doon doyee démb. Maa ngi koy nuyu bu baax, Njaay jaata Njaay, porte parole bu mag bi, ki may fas Kumba Gawlo. Xama doom ji nag lan lay maye bu ko nit waaye, mais doom ji kenn xamu ko. Seetlu nga loolu, alaaji?
Ak mën a may, ak mën a may.
Voilà, kër yaa ngi ñëw léegi. Dama bëgg ngeen may Fatou Abdou Ndiaye ay kër.
Ak mën a may ay jën.
Vraiment ci teraange yi, vraiment tey moom boole na ca teel a ñëw ak ay teraange yu bari. Waaw, te mu përi njaayam gi moom vraiment leen nag laa gisul, alaaji, ci cadeau yi de. Waaw, nit daal boo demoon seen dëkk bay ñëw, dafa am yoo xam ne da nga ko daan indaale ay ganaar, buy, gerte.
Waaw, ginnaaw pays.
Voilà, waaw, poulet du pays, voilà, am sequm tiir.
Sequm tiir.
Voilà, yooyu daal.
Ak sañeek naat.
Voilà.
Am sequm naat am.
Voilà, mayel leen ma ko ay kër. Ramatulaay Thiam, merci. Déggal alaaji, plateforme baa ngi rouge bay bëgg a dee.
Waaw, may leen ko ay kër.
Voilà, mayel leen ma Fatou Abdou Ndiaye ay kër, merci. Yu xonq am na ko ma ñamal yu weex, macha Allah, nii la. Matinal bi dafa war a neex te tey nag moom vraiment te nit ñu ubbee dafa baax.
Reetaan.
Guddig démb jàpp tey, ah, ci la borom bi séddale wërsëg yi de. Moo tax tey sax dañ koo taamu cim koor. Waaw, te fi nga génn nii baax Na.
Tey la màggalu Daaru Muxti.
Merci.
Gis nga.
Mooy nisfu soobaan, nisfu soobaan.
Merci.
Bés bi la sëñ Bamba daje woon ak maam Thierno Ibra Fati.
Dégg nga loolu.
Rakkam ja.
Dégg nga loolu. Dégg nga loolu. Fatou, fi nga génn baax na. Na kër yi gën a bari rek. Ñu liiral leen léegi li jëm ci wàllum yéenekaay yi, mais bu kër yi taxaw.
Nisfu soobaan.
Fatou, vraiment, macha Allah, macha Allah.
Alaaji, liiral ñu ci yéenekaay yi.
Liiral lañ ko.
Waaw, liiral ñu ko, liiral ñu ko.
Ko.
Nafa
Te li nga ci xamul kat, wuy ma.
Waaw.
Waa ji buñ ne nii rek, alaaji, mu daal di jël julli. Xam nga am na ñuy jël congé.
Waaw.
Dañuy toog lu yàgg duñ julli. Man loolu laa xamul lan la.
Congé ci julli.
Waa ji daal jékki-jékki jëlum julli gu mitti goo xam ne, alaaji, 10 heures fu mu jotee, 11 heures, nit ñi toog laa lay wax ni mu ñëw rek sànni sa yaadaam. Gars yi ne ah, Ahmed des temps yi, macha Allah, njaamu Yàlla gi mu jël lii ak lii, lii ak lii. Alaaji, nii gars yi jug ne waaye yow mi, yow sa waay yow.
Waaw.
Yow temps yi moom, macha Allah, yaa ngi julli de. Mu ne te li ngeen xamul kat, dama ci toftal koor. Jaamu Yàlla mbedd.
Loolu muy gis leen ma.
Gis leen ma dëgg. Solo Quotidien, alaaji, ñëw ak ñin ci lu jëm ci wàllum Ousmane Sonko mi nga xam ne nag démb kon daje na ak nag lu jëm ci wàllum police nationale, sécurité publique. Ousmane Sonko daal lam fa xamle démb mooy ne police bi kon danañu ko moderniser, danañu ko def daal kéemtalaay kàttan ba mu méngoo ak jamono lool. Alaaji nag, xam nga ne kon budget ba daal dinay yokk sax bu baax a baax a baax a baax. Dem ba yegg daanaka ci 150 milliards. Wàllum kaaraange gi nag, maanaam autorité kon dañ cee fowul benn yoon. Loolee nag tax na ba démb kon Ousmane Sonko ci lu jëm nag ci wàllum logistique bi, matériel yi ñuy faral di jëfandikoo, ressources humaines bi, capital humain bi, yooyu yëpp daal xam naa ne dellu soit na ca bu baax a baax. Wax na tam ci wàllum ger gi. Waaw, lii mitti daal, lii mu MAUX nekk ci biir police bi daal, amul dara loo xam ne kon ba na ko daal di leen dégloo nag njukkal bu baax a baax démb ca dajeem ak takk der ya. Mu nekk bis boo xam ne nag, Fatou Abdou, bisug leçon la.
Waaw, leçon la ci, bien sûr que leçon la. Y a même benn genre simulation bu ñu def entre des manifestants ak la police nationale. Et loolu ah.
Muy saf le 8.
2021.
Merci.
Waaw, loolu la lay fàttali, muy jour boo xamante ne Sénégal lëndëmoon na lool, le pays allait même s'embraser, mën nañ ko waxee noonu, sens dessus sens dessous, ci jaamaarloo yoo xam ne daloon na ci kaw ñi nga xam ne ñoo bokk réew mi, parce que la police bi nga xam ne ñoo jàkkaarloo woon ak ñi nga xamante ne ñoo doon manifester, El Hadji Ahmed, ay Sénégal lañ, génnuñu Sénégal. Léegi loolu la lay rappeler, moo tax dina xaw a am tuuti émotion ci moment boobu ak ay nit yoo xamante ne ñàkkoon nañu seen bakkan ci ay manifestations yoo xam ne jusqu'à présent il y a pas une enquête approfondie pour situer les responsabilités afin que justice soit faite. Lim lay fàttali mooy la personne bi taxoon ndaw yooyu génnoon di manifester, nit kooku tey moo jàkkaarloo ak police, police di ko sargal avec tous les honneurs. Mais c'est cette même personne également, moom mi nga xamante ne xëy na moom jàppoon na ne il faut résister devant Macky Sall, ba tax mu woo ndaw yi ci manifestation, moom la ko police wan ne ko ñun ki ñuy sargal mooy ki nga xamante ne moom moo am ndombal tànk te moom moo ñuy jox ay ordre. Foofu ma Ahmed mën ci am ñaari jàng, c'est-à-dire que la police n'exécute que des ordres, des ordres venant du supérieur. Ce supérieur là mooy seen jëwriñ ñoom, ministère de l'Intérieur, qui dépend de qui? Du chef du gouvernement, qui à son tour dépend du président de la République. Pour lui montrer que moment ba ñu génn ñun di jàkkaarloo ak ñi doon manifester, parce que lii moo fi nekkoon te li fi nekkoon ba tey jógu ci. Moom également, moment boobu il s'opposait, aujourd'hui il est devant eux avec tous les honneurs. Kooku daf lay jàngal yu bari, Ahmed Mansour. Da lay jàngal déjà mbiru suñu borom Yàlla ni muy defaree ay mbiram, c'est-à-dire que mënoon nga nekk démb feneen, ëllëg nga ñëw tey di diriger. Comme mënoon nga di jot yeneen i ordre, tey nga ñëw ka nga daan bundu xataal di ko buux di ko dugal ci ay oto, moom moo lay jox ay ordre, ba tax na bu ñëwee da nga koy sargal. Donc lecture la boo xam ne mën nañ ko ci am. Mais bu weesoo loolu, la police doit être outillée. Gis nañu ne yokk nañu seen budget. La police doit être outillée. La police également war nañu leen di tàggat, comme ni mu ko waxee, ci professionnalisme, parce que on loue tout le temps les efforts yi nga xam ne police da koy def ci seen ay liggéey. Boo jaaxlee ñoom ngay gis, boo tëddee di nelaw du ñu nelaw, ñooy nekk ci circulation bi ci naaj bi. Da ngay dem ci ay dëkk yu soree sori, gis koo xam ne dëkkul sax ci dëkk ba, ñu affecté ko fa, mu nekk ci poste de la gendarmerie wala de la police pendant 24 heures. Parfois tu te poses des questions: waa kii bu soxlaa boppam, maanaam bu bëggee dem ci yenn besoins yi, nu muy def? Kii nan lay def tey bu fekkee ne dafa am lu mu bëgg a lekk wala lu mu bëgg a naan? Pendant le màggal, ba leen rombee sa yaram day daw. Autant Ahmed ñu wax nag ci également ñaax leen ci seen professionnalisme.
Parfois excès de zèle pour certains, parce que nag métier ku koy def ba ci sunu métier bi, am na lu ci baax, am na ci loo xam ne dañ koy joyanti.
Tout à fait.
Excès de zèle, koo xam ne da lay nangu sa këyit, nangu sa këyit amet, daw ay kilomètres nga di ko dabi, maanaam fi mu ko nangoo. Loolu amul dans les pays développés. Quand on prend tes papiers, dañ lay verbaliser wala ñu wax ak yow, mais jël kayitu Mansour Diop ba pare jéggi tali, dox ay kilomètres, Mansour Diop wut fu mu gaare topp la, ñëpp di ko xool, mu lay wër di la topp, ñëpp wër la, nga taxaw jouer benn supériorité devant les Sénégalais parce que tout simplement tu as la tenue.
Parce que noonu noonu nga topp.
Loolu également loolu également nañ ko xool.
Mais police tàggatu la
Parfois da nga leen di wër. Boo ñëwee ci croisement Pikine bi, Lobat Fall bi, Pikine bi, doo gis takk der bi ndax oto yi bari ak nit ñu bari. Da ngay dem di leen wër wala ngay dem ca poste ba di leen laajte, doo leen gis ay waxtu. Wala ñu arrêté la fii, Mansour dox lu tollook yow, nga wàcc yow ci sa oto dox topp leen, parce que dañ leen ko tàmmal. Xëy na taximaan yi tàmmal nañ leen ko, clando yi tàmmal leen ko, parce que tàmm na leen ci benn benn yoo xamante ne dañu koy def aujourd'hui.
Ci benn benn ñu koy def. Ndax bariwuñu sax. Waaw, benn benn ñu koy def.
Loolu également c'est à faire.
Ndax du noonu la Du noonu lañ leen tàggatee.
Beneen bi mooy leur travail également.
Xam ko ci professionnalisme.
Non, bien sûr, j'ai loué, wax naa sànq les bienfaits, waaye nag gis nga métier, ku ci wax la ca baax ba ci suñu métier bi, wax yenn yoo xam ne bu ñuy wax professionnel dañ leen ci ñaax, mais amul benn benn corps boo xamante ne nit ñi mënuñu cee taxaw jàngat ci, amul. C'est-à-dire jàngat ne veut pas dire critiquer, mais tout simplement pour montrer les bienfaits, mais également yi nga xam ne dañ koo war a mën a joyanti ci li nga xam ne moom mooy seen ay doxalin. Gis loo war a arrêté, muy benn oto bu surcharge, gis oto boo xam ne amul li mu war a am yëpp, nga ba ko fa, arrêté koo xamante ne yow leer na la ne la mu def bu doon délit la, dañ koy tuddee délit mineur, yendloo ko fa parce que tout simplement question d'orgueil. Foofu également on appelle la police, ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci tali bi. Autant ils font elle fait un travail exceptionnel, autant il y a beaucoup de choses à dire ci li nga xam ne mooy seen doxalin. Moo tax l'appel bi nga xam ne def na ko au professionnalisme, c'est très important pour que ñu woo leen foofu, Mansour.
Ok, Alaaji, ban yéene kaay?
Waaw, Alaaji, xam nga mbirum police boobu Fatou Abdou Ndiaye wax, Ousmane Sonko, nga far ak moom ak nga ñàkk far ak moom, nit kuy assumer, Alaaji, démbam ak tay la, waaye nit kuy assumer ay responsabilités yi nga xam ne moom lañ ko dénk la, ak lu ko waay contre contre Ousmane Sonko taxaw ci kanamu taskatu xabaar yi, ay kàddoom du changé, te toujours constant, taxaw ci kanamu magistrat, kanamu police, kanamu lii ak lii ak lii. Fatou Abdou wax na léegi ci utilisation matériel bi ak technologie léegi li mu laajee ak li PM bi wax démb. Imaginer nga ma yow stadium Marius Ndiaye ni mu mel, fermé, la deuxième personnalité de l'État nekk fa, ak ni stade ba xatee, Alaaji Moustapha Niass, nga door grenade ci biir stade bi.
Du yoon, c'est pas normal, du yoon.
Mais Ousmane Sonko, en tout cas daal, il faut qu'il y ait des réformes.
C'est ça.
Mooy ci suñu presse beeg, police beeg, justice beeg, parce que ñii dañ leen a fal pour rupture, dañ leen lii ne fi nii du lu defu, dañ leen ko soppi.
Defuwul.
Defuwut. Ah, en tout cas ni muy doxalee daal, boo bëggee dégg-dégg, Alaaji, njiit day noonu lay doxalee de. C'est un grand homme, ak lu ko waaye mën a waxal nag, loo bañ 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 it, lenn moom Sénégalais yëpp nangul nañ ko mooy nit la koo xam ne liñ ko yen moom assumé na ko te nangu na ko. Li Pape Thiaw doon wax naan ñun dañu nangu ñin ni favori lañ. Xam nga lii la ñu ne la favori nga ngay daw di waaf, déedéet.
Di jaay affaire taalibe.
Non, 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 kilifa da ngay assumer. Ñu ne la lii la, nga ne effectivement lii la. Te loolu nag neexul ba neexul, waaye mu sell mi da koy def de. Alaaji, Les Échos yéene kaay ñëw ak ñun ci lu jëm nag ci wàllum Farba Ngom mi nga xam ne nag fi mu nekk nii député yi ña nga jublu nag ci wàllum mbiram. Xam naa ne nag nañ ko jébbal juge bi la journal bi wax. Mu ne 16 ci weeru février bii di ñëw. Les Échos ba léegi ni la ñëw ak ñun ci Madiambal mi nga xam ne nag wax na daal ci Cheikh Diba ci wax nag. Bon, naa ni daal xam naa ni daal kéemtaan la daal. Waaw, kéemtaan la. Am na yenn yoo xam ne moom, Alaaji, neexul ba neexul daal, waaye politique daal am na yoo xam ne daal da koo jarut. En tout cas moom Madiambal daal.
Jar na commenté de.
Ah.
Jar na commenté de.
Waaw, dama ne.
Pour préciser les propos.
Waaw, am na yenn yoo xamante ni daal politique, Alaaji, bokk ci daal. Moom nag procureur général bi nee na na ñibbi, bu ko juge bi toppee, dañ koy extrader. Délibéré bi le 3 la, maanaam fii ak weer.
Benn journal nee na bu yeboo ñu waaj, waaw, parce que Madiambal moom fii la fas yéenee Korité.
Woore.
Xam nga li ma la waaw, yooyu nag mu ciy booleeg yooyu, ñenn ñi nee nañ c'est de bonne guerre. Comment de bonne guerre?
Non, loolu du bonne guerre.
Doom ji porté na ko plainte. Am na fi ñu fi waxoon ne del xool léegi mu jiin ko Ousmane Sonko wala waa nguur gi. Def na ko démb, parce que nee na plainte bi boo ko liiree day mel ni procureur moo bindal xale bi plainte.
Am na ku ma gis mu bind ko, Vito Gaye.
Xam nga bàyyi bu dem ba sa doom plainte rek, alaaji.
Lëf la.
Lëf la. Waxoon nañ fii ne Madiambal moom digganteem ak jabaram moom ak doomam, xanaa xool wormawu borom kër ak wormawu bàyyi képp, mais ñooñu duñu kontaan. Faatu ñu jël sa jabar tëj ci kaso, jël sa doom tëj ci kaso, alaaj, nga ne sa défense ngay defari, dem defar ay kayit ne léegi bëggatoo ñëw buñ la extradé. Kooku alaaji, doom yi buñ génneeg buñ génnul, jabar yi buñ génneeg buñ génnul yépp.
Mere nañu la.
Mere nañu la.
Xam nga dossier boobu, gis nga, fokk ñu bañ a nangu Madiambal di ñu dugal ci affaire sensationnelle, di toucher affaire ay famille ak ay jaxase. Doomam dafa majeur te gis nga alaaji, képp koo gis muy dox, képp koo gis muy dox au sein de sa famille, am na lu mu bëggul ñu weer ko ci mbedd mi. Ça ne veut pas dire que la ñuy weer lépp nag dëgg la, parce que famille da dul pour mbedd.
Vraiment.
Boo créer sa entreprise nag, dugal ci sa ay doom, njombe am ci, ñu jàpp leen, yow nga daw, mais doom ji yëgul woon ak bokkam ci entreprise bi, am na droit ni man lu ma boole ci entreprise bi, et man ki ma dugal ci entreprise bi am naa droit ci kanamu yoon mu wax ma lu tax mu dugal ma ci entreprise bi. Et doom ji loolu la def. Mais nag mooy li mu waxee, gouvernement bi bu ñu topp bu baax affaire yi nga xam dafay sensationnel, nga xam ni voilà ay yooyu, parce que ñun suñu yoon nekkul ci jabaru Cheikh Diba.
Non, franchement.
Suñu yoon nekkul ci famille am.
Franchement, franchement.
Kenn ku ne da nga am famille.
Franchement.
À plus forte raison bu fekkee da nga nekk journaliste people sax ba vérifier, da ngay xam ay contre vérité ci li Madiambal wax. Tu vois des contre vérité ci li Madiambal wax par rapport ak famille Cheikh Diba laa la wax nag. Bu fekkee sax loolu daf la intéressé, mais loolu sax daf ñu intéressé wul.
C'est ça.
Coow bi mooy alaaj, mooy li ma waxoon ci téléphone Farba Ngom yi rek, que li muy am am solo ci li coowal téléphone di am am solo, li ëpp solo mooy 25 milliards yi ñu waxoon Sénégal yi. Dañu ni Ellipse Group dafa gagné marché bu 250 milliards Sénégal pour tabax 69 édifices. Tabaxagul na ci defe naa 6 xawma, mu des lu bëree bëri ci li mu signé ak Sénégal muy 250 milliards yi. Ñu ni la mu fi nar a tabax yépp, ba ñu ko càmbarluwaatee ci yeneen i expert, nee nañu ak 150 milliards dong mënoon na koo tabax. Kon am nañu dox ci biir ba ñu gonfler facturation yi. Loolu benn la.
Décaissé nañu de.
Décaissé nañ, décaissé nañ.
presque 75 milliards.
Ba noppi, non, Ellipse moom dafay day laaj 75 milliards, parce que dañuy versé wuñu ko chaque année. État bu Sénégal dafa war a versé Ellipse 25 milliards. Versé wuñu ko 2024, versé wuñu ko 2025 ak 2026 bi mu nekk 75 milliards. Mais état bu Sénégal yooyu la war a leeral digganteem ak Ellipse Group mi nga xam ni dafa am ay clause yoo xam ni ko ñoom Macky Sall signé woon baaxul. Jamono jooju ministère des finances ak ministère bu économie ñoo signé woon contrat boobu nga xam ni ci clause yi dañu wax ni li ñu war a joxe annuellement, bu ñu ko joxewul, Ellipse am na droit banque loo xam bañatee liggéey.
Mais Ellipse, état bi, Ellipse, état bi décaissé na 75 milliards.
Waaw. Non, décaissé na, waaw.
Léegi ñoom ñu ne 2024, waaw.
Mais li ma joxe chaque année itam, boo ko xoolee, 75 milliards la, parce que chaque année 25 milliards multiplié par 3, 25, 75 yoo xam ne muy 2024, 2025 ak 2026 bii ñu nekk. Donc moom li muy liggéey xaajugul. Loolu benn la. Beneen bi mooy Ellipse ci édifice yi ñu koy tabaxloo, kan moo ko jox suuf ci contrat am? Nan la waxtaanee ak gouvernement bu Sénégal pour am suuf? Contrat yooyu nga xam ni tey tubaab yi dañu ko signé ak ñi fi nekkoon ci anam goo xam ne dañoo mel ni dañoo leen a tegal mata, jox leen paak, ni leen dagg leen fi mu gën a duufee. Yooyu la ñu war a lijjanti, nguur gi wax ci. Te tey dafa lawaale ba laalaale ministre infrastructure, parce que ay édifice la.
Ak taux d'exécution yi, alaaji.
Moom laa Fan la toll?
Liggéey bi fan la toll? Da ngay def 20 % des travaux, ñu jox la.
C'est ça.